Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñu topp seen YouTube Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu baax, ziar leen. Ñu dellusiwaat ak yéen ci ñi bëgg a xam seen étoile wala seen tabian wala seen sarax. Incha Allah, bu soobee Yàlla, ñu jël Moussa Lo, Abdou Khadir Fall, mu boole ko ak Ami Top ak ki ci yokku Aïchatou Diop. Ku ci nekk rek ñu ñëw ci, incha Allah. Ñu njëkk ñëw kon ci Moussa Lo. Moussa dañuy wax ne tabiam naar yu la. Moussa tabiam bi naar yu la. Bu ko defee étoile bi dafay nekk Mariix. Tabiam bi naar yu la, étoile bi dafay nekk Mariix. Bàyyi ko xel, incha Allah, ba ànd ak dogal Yàlla. Kon moo xam ne sarax yi moom dafay tënku rek ci sondel wala këriñ wala mburu wala mbiskit. Loolu moom baax na lool ci moom, incha Allah, ba ànd ak dogal Yàlla. Bu ko defee rek mu xam ne war naa mën a bind sóoratu Mulki, waaye aaya bu mu jot rek mu dugal ci tabat yadaa ngir di ko jëfandikoo, incha Allah, bu soobee Yàlla. Bu ko defee kon mu xam ne étoile am boobu di Mariix, bu dee dimanche 1 heure lay génn, benn yoon boobu lay génn ci bisub dimanche bi. Bu ko defee mu xam ne altine, incha Allah, mu ngi génn 10 heures, bu demee dafay dellusiwaat 17 heures. Bu ko defee moo xam ne bu dee talaata, ndem soob na Yàlla, mu ngi génn 7 heures, bu demee dafay dellusiwaat 2 heures, te mooy 14 heures. Bu dee àllarba, étoile mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellusiwaat 18 heures, te mooy 6 heures ci ngoon. Bu dee jeudi, étoile am boobu kon ñu xam ne mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellusiwaat 15 heures, te mooy 3 heures. Bu dee aljuma, étoile mu ngi génn, incha Allah, bande dogo Yàlla, minuit, astafurlah, midi laa bëgg a wax de, midi benn yoon boobu lay génn ci aljuma ji. Bu dee samedi, étoile mu ngi génn 9 heures, bu demee dafay dellusiwaat, incha Allah, 16 heures, te mooy 4 heures ci ngoon. Kon mu bàyyi ko xel, incha Allah, ndem soob na Yàlla suñu borom. Kon Moussa mbiram a ngi noonu, mu bàyyi ko xel, incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla. Moom nag étoile bi ñàkkul ku ci bokk sa dund mën naa ami jafe-jafe léeg-léeg, mun na nekk tamit ko xaw a tàng tabian bi mu amee, waaye daal moo ngi noonu. Bu ñu ci jigee kon ñu ñëw ci Abdou Khadir Fall, Abdul Khadir Fall wala Abdou Khadir Fall. Kon Abdou Khadir, ñu wax de étoile bi Mustari la. Mustari mooy Jupiter. Kon moom Abdou Khadir mu bàyyi ko xel, incha Allah, ba àndeek dogal Yàlla. Abdou Khadir étoile bi Mustari la, tabian bi di maiyu, maanaam tabian bi ndox la. Kon mu bàyyi xel, incha Allah. Bu ko defee kon mu xam ne sarax yi moom Abdou Khadir, sarax yi mu ngi tënku, ndem soob na Yàlla, ci suukar ak soow wala xaal wala guro. Mu bàyyi ko xel, incha Allah. Suukar, soow wala xaal wala guro, loolu lépp lu mu ci saraxe moom Abdul Xaadir, moo xam ne baax na, incha Allah. Bu ko defee heure yi étoile am bi di taxaw moom Abdul Xaadir, mu xam ne bu dee dimanche, incha Allah, étoile am bi dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn dimanche. Bu dee altine, étoile am bi dafay génn, incha Allah, 9 heures, bu demee dafay dellu siwaat, incha Allah, 16 heures, te mooy 4 heures. Bu dee talaata, étoile bi dafay génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn moom Abdul Xaadir Fall. Bu dee àllarba, étoile bi dafay génn 10 heures, bu demee dafay dellu siwaat 17 heures. Bu dee alxames, dafay génn étoile bi 7 heures, mu bàyyi xel, bu demee dafay dellu siwaat 2 heures, mu bàyyi xel, incha Allah, bu soobee Yàlla. Bu dee aljuma, étoile bi dafay génn 11 heures, bu demee dafay dellu siwaat 18 heures. Bu dee samedi nag dafay génn, incha Allah, ndem soob na Yàlla, 8 heures, bu demee dafay dellu siwaat 3 heures, te mooy 15 heures. Kon yii mooy heure bi nga xam ne moom étoile am di génn moom Abdul Xaadir, mu bàyyi ko xel, incha Allah. Loo xam ne mën na ko bind di ko jëfandikoo nag mooy ida waqaatil waqia, su ko mënee bind benn yoon rek di ko jëfandikoo, incha Allah, dina baax ci moom. Mu boole woon ko nag ak Ami, mu boole woon ko nag ak Ami Top. Ami moom, comme ni mu ko waxee, tabian bi safara la, tabian bi safara la. Moom Ami moom tabian bi safara la, waaye étoile bi moom nekk sams. Tabian bi safara la, étoile bi nekk sams. Moom Ami, mu bàyyi ko xel ki, incha Allah, moom Abdou Khadir mi bind loolu. Kon bu ko defee moom Ami moom mu xam ne ay saraxam moo di Laax wala ceebu yàpp wala mburu, loolu baax na ci ay saraxa moom ami. Kon bu ko defee incha allah mu xam ne heure yi étoile am bi war di taxaw, mu bàyyi ko xel ne incha allah bu dee dimanche 7 heures bu jant fenk étoile am mooy ñëw taxaw moom ami. Bu demee dafay dellu si waat 2 heures te mooy 14 heures. Bu dee alxames étoile am bi dafay génn incha allah 11 heures, bu demee dafay dellu si waat 6 heures ci ngoon, mu bàyyi xel. Bu dee talaata étoile am bi dafay génn incha allah 8 heures, 8 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 15 heures. Bu dee mercredi étoile bi dafay génn incha allah 12 heures, mu bàyyi xel bu soobee Yàlla. Bu dee alxames étoile bi dafay génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 16 heures incha allah, mooy 4 heures. Bu dee aljuma étoile bi mu ngi génn une heure, mu bàyyi xel incha allah. Bu dee samedi étoile bi mu ngi génn 10 heures, bu demee dafay dellu si waat ndem soob na Yàlla suñu borom 17 heures. Kon amee ngi noonu ak mbiram, mu bàyyi xel incha allah. Loo xam ne nag mën na ko bind di ko jëfandikoo, mu bàyyi ko xel incha allah, ngir bu ko defee Yàlla mën na ko defal tawfeex. Mooy dafay bind rek iza jaa nasrullahi wal fath, waaye daf koy boole ak wadduha. Bu ko defee aaya bu mu bind ci iza jaa rek dugal ci saar wadduha juróom-ñaari yoon ba mu jeex, mu di ko jëfandikoo. Kon ndem soob na Yàlla, moom ami mbiram a ngi noonu. Kon ci ki ci topp la ñuy ñëw rek mooy Aïchatu, mu bàyyi xel incha allah bu soobee Yàlla. Kon nag Aïchatu Diop, comme ni ko kooku indee, Aïcha moom étoile am mariix la, mu bàyyi xel, waaye tabiam ndox la, maa yu la daal. Étoile am mariix la, tabiam di maa yu. Kon moom Aïchatu Diop, comme ni ko kooku indee, ñu bàyyi xel incha allah. Kon dañuy wax rek ne ay saraxam moom day xam ne dafay nekk diwlin ak pomme wala orange wala raisin wala lu mel ni guro, xeet yooyu mu faral ko di ko saraxe, xataa ba ci suukar sax baax na. Bu ko defee nag kon moom Aïssatou Diop moomu mu xam ne heure bi étoile am di taxaw, bu dee dimanche day xam ne kon daal bëccëg gi incha allah étoile am bi benn yoon lay génn muy une heure. Bu dee altine te mooy lundi, étoile am bi 10 heures lay génn, donc bu demee dafay dellu si waat 17 heures ci ngoon. Bu dee mardi te mooy talaata, étoile bi dafay génn incha allah bu ànd ak dogal Yàlla 7 heures, bu demee dafay dellu si waat 14 heures. Bu dee mercredi étoile bi dafay génn incha allah 11 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 18 heures, bàyyi xel. Bu dee alxames étoile bi mu ngi génn 9 heures wala 8 heures laa bëgg a wax de, 8 heures. Bu dee alxames étoile mu ngi génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si waat incha allah 3 heures. Bu dee aljuma étoile bi mu ngi génn 12 heures, kon ñu bàyyi xel benn yoon boobu lay génn. Bu dee samedi mu ngi génn 9 heures, bu demee dafay dellu si waat 16 heures, mu bàyyi xel incha allah. Kon ñoom ñëpp a ngi noonu, ñu bàyyi xel rek ne saa suñu waxee ne étoile bi dafay génn heure bii, kon dañuy jàpp rek ne bu génnee une heure de temps la fi def, donte léeg-léeg mën na manqué ay minutes ñu, waaye daal dañ koy natt ci une heure de temps bi, ñu xamee ko noonu. Saa yu su génnee ñu ne une heure de temps la fi def, kon nag distance bi sa étoile di toog pour ñëwaat, étoile ñeneen ñoom ñoo fi daw, nga bàyyi ko xel incha allah bu soobee Yàlla. Heure étoile bi nag bu taxawee, daanaka nit ki mën naa ne su ko xamee te fonk ko di ko jëfandikoo, dundam lu ci ëpp mën naa neex, ñu xamee ko noonu incha allah. Li ci topp rek mooy waxaguñu ki nga xam ne moom mooy Aysatu, li nga xam ne war na ko mën a bind ngir di ko mën a jëfandikoo, mu bàyyi ko xel incha allah. Bu ko defee nag moom am na lu ñuy wax nasrun minallahi wa fathun qarib wa bashiril muminin, nasrun minallahi wa fathun qarib wa bashiril muminin, ak wa ufawidu amri ila allah inna allaha bashirun bil ibad. Loolu lay boole, bu ci nekk mu bind ko 114 fois, mooy limu jaamiu. Bu ko defee mu di ko jëfandikoo incha allah. Moom Aysatu, yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barkeb alquranul karim. Jërëjëf, mel na ne xaw naa guddee, waaye nag ñu ngi ko jégalu bu baax. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax ci barke alquran.